أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Téere bi mooy At-Turra sharxu Laamiyatil Af'aal. Laamiyatul Af'aal mooy téere bi al-allaamatu Jamaaluddin Muhammad Ibnu Abdillah Ibnu Malik At-Taa'i al Andalusi taalif ci ilmu sarf. Ibnu Malik mi ñëpp xam ci naxwu moo bind Laamiyatul Af'aal, muy xasida bu ama am solo ci ilmu sarf. Sarfu boroom xam-xam yu njëkkee dañ ko boole woon ak naxwu muy benn xam-xam, ginnaaw gi la beru nekk fànnu boppam. Laamiyatul Af'aal bii nag moom la benn boroom xam-xam bu dëkkoon Mauritanie muy al-allaama al-Hasan Ibnu Zeyn sharxu boo xam ne da ko way ci même baxru ak rawiyu bi Ibnu Malik doon waye, waaye way yu am solo yu yéeme ba mel ni yooyu Ibnu Malik ya. Moo tax buñ ko daan jàng di ko bind ak sunu loxo, booba moolaguñ ko wala mool bi yegseegu fi, dañ ko daa bindee ak daaju ñuul. Cosaanu téere bi muy Laamiyatul Af'aal, wayu Ibnu Malik yi moom la ñuy bindee ak daaju ñuul. Buñ àggee ci way woo xam ne wayu al-allaamatu al-Hasan Ibnu Zeyn la, ñu bind ko ak daaju xonq. Waaye am na yeneen bayit yoo xam ne bariwul lool, ñu ko daa bind ak daaju vert. Ku ñuy wax alxadrami moom moo ko ca yokk, moom it gën a leeral ak indi yeneen. Muy téere bu ama am solo nag ci ku bëgg a xam luxa arabiya, bëgg a jekku sarf, waaye téere bu mata wattu. Ki koy jàng daal bu ca bëggee jariñu dëgg-dëgg na fexe ba na mokk bay di na mokk mokk gu rafet, ànd ak nga dégg ko. Boo ko defee rek incha allahu da ngay am ak fatxu ak ubbeeku gu bir ci fànn bi di ilmu tasrif.
Alhamdulillahi la abghi bihi badala hamdan yuballighu min ridwanihi al-amala. Summa as-salaatu ala xayri al-wara wa ala saadatina alihi wa sahbihi al-fudala. Alhamdu xaaji cant yi ñeent lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Laa abgi duma sàkku bihi ci Yàlla badalan ak wecc. Bu arab waxee baxa mooy sàkku na, baxaytu sàkku na ashay'a abgihi danaa ko sàkku. Masdar ma day nekk bu'yatan wala bu'yatan bil kasri wa dam, bu'ya bu'ya wala buxan buxan ak sàkku, buxan muy ismu maqsuur, wala buxaan di ismu mamduud ak sàkku ba tey. Kon laa abgi, abgi fi'al la bu bàyyeekoo ci baxa sàkku na, baxaytu sàkku naa, abgi danaa sàkku. Masdar mi mooy bi'yatan wala bu'yatan wala buxan wala buxaan. Laa abgi mbir moom duma sàkku bii ci Yàlla badalan ak wecc. Loo ñàkk ci àdduna rek man ngaa am lu la ko weccal ba mu des Yàlla. Ku ñàkk Yàlla mooy ku ñàkk diine, ku ñàkk alquran, ku ñàkk yonent Yàlla Muhammad, ku ñàkk lislaam, moom dara mënu lu ko weccal. Xamdan cant goo xam ne yuballiqu dana jot li al amala mébét. Cant goo xam ne danaa ca jotee lépp lu may mébét. Li may mébét mooy lan? Min ridwanihi, mooy ngërëmul Yàlla. Nit mënta am lu gën a rëy ngërëmul Yàlla. Moo tax saxaaba ya ba leen Yàlla taggee ne radiyallahu anhum wa radu anhu, booba lañ raw ku dul ñoom, kenn mënatu leen a jot.
Cant goo xam ne nee na yuballigu dana jot li al amala mébét ma. Mébét ma mooy lan? Min ridwanihi, minu tafsir la, min ridwanihi mooy ngërëmal Yàlla, mooy ngërëmal Yàlla. Yuballigu ñu ngi bàyyi ko ci ballaxa jotli na, yuballigu balaxa mooy jot na, xatta ida balaxa maghriba shamsi wala matlia shamsi, balaxa jot na. Ballaxa nag mooy jottali na, yuballigu ballix, yaa ayyuha rasulu ballix, jottalil. Mën nañ koo tëgg afala it muy firi jottali na, ablaxa yubligu, uballiqukum danaa leen jottali risalaat rabbi. Am ñuy jàng ubliqukum. Summa salaatu topp xéewal. Asalaatu ci luxa li muy firi ñaan. Asalaatu luxatan addu'a mooy ñaan wala yërmande. Summa salaatu topp xéewal ala xayril wara, Yàlla na nekk ci gën ji mindeef, sallallahu alayhi wa sallam. Alwara mooy alxalq, gën ji mindeef buñ ko waxee ñëpp xam nañ ko, xel yëpp dañuy dem ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu tàyyi ko tudd. Wa ala saadatina ak suñ sanga ya, suñ sanga ya. Waaw, sayyidun gi firi sang moom lañ jamoo saada, saadatun ay sang, saadaat jamu jamu la, saadaat mooy jamu saada. Wa ala saadatina ak suñ sang ya, suñ sang ya mooy ñan? Alihi mooy ñooñ yonente bi waa këram, wa saxbihi ak saxaabaam alfudalaa yi du way gën. Kuy julli ci yonente bi faw dañ ciy boole wa alihi. Yonente bi bañ ko laajee nan la ñuy jullee ci yow gannaaw bi ko Yàlla santaane, lam jàngale woon mooy allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad, moo tax alihi mënu cee ñàkk. Waaw, bu dee ci ñun ahlu sunna wal jamaa nag dañ ciy dolli wa sahbihi. Waaw, chia yi ñoom wa alihi rek, ñoom dañoo weddi ñu bari ci saxaaba yi, contre leen, bañ leen. Waaye bu dee nun dañuy jàng allahuma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, alihi ñoñam, wa sahbihi ak saxaabaam alfudala ya di way gën, alfudala ña di way gën. Wa baadu falfi'lu man yuxkim tasarrufahu yaxuz min allugati al abwaaba wassubula. Ne wa baadu, gannaaw bi ma sant Yàlla julli ci Yonent bi, falfi'lu fi'lu man yuxkim képp ko xaraña, axkama xaraña na, ixkaam, ixkaam mooy xaraña, axkama ashaya ixkaaman yaani atqanahu itqaanan. Man yuxkim ku xarañe tasarrufahu ak soppandikoom. Tasrif mooy wëlbati, soppi mbir mi. Masalan ñooy la samia, ñooy la tasrif ko nga ne yasmau samaan saamiun masmuun. Loolu mooy tasrif, jël ab baat di ko soppi, di ko wëlbati, di ko tëgg ko tëggaat. Fi'l nag ne ku góorgóorlu ba xarañe ak tasrifam, yaxus dana làq al abwaaba bunt ya, wa subula ak yoon ya, min al luxati ci luxa. Ku mën a tasrif rek da ngay jekku luxa, da ngay làq ay buntu ak yoon yu bari min al luxa ci luxatul arabia. Am na borom xam-xam bu daan laabire ndaw luy jàng te bëgg xam-xam, bu déggee ñaari téere yi muy maqaamaatul xariiri ak laamiyatul afaal bii, ñaari téere yi ku leen dégg kenn mënu koo tee am xam-xam. Lenn rek a tax, lenn rek ko mën a tee am xam-xam mooy mu bañ a liir. Waaye ñaari téere yi ku ko dégg xaaliban bu dee liir li ëpp ci li mu liir da koy xam, lu mu liir rek jëlee ca xam-xam, bu yàggee mu xam. Moo tax téere bu am solo la.
Parce que boo xamee baat bi lii lay firi te mën a tasrif, da ngay xamaale lu mat 10 baat. Waaw, boo xamee ne fataxa, fataxa mooy firi ubbi na, te mën a tasrif, da nga koy mën a indil mu daara ne yaftaxu dana ubbi. Mu daara moo xam da doo ca yàq dara, nga xam ne xarfa ba am nga ne yaftaxu dana ubbi. Xam masdar mi muy fatxan, inna fataxnaa laka fatxan ak xubbi. Xam ismu faayil ba muy faatix, xam ismu maf'ul ba muy maftux, xam siixatul mubaalaxa ba muy fattaaxun ab ubbi waa kon. Xam ismul aala ba turu jumtukaay muy miftaax, miftaax, miftaax caabi lu ñuy ubbee. Loolu moo tax tasrif am solo. Boo xamee ne shariba mooy naan rek, dangay xamaale yashrabu, xam ishrab naanal, xam shurban ak naan, sharib, mashrub, sharab, mishrab. Loolu lu am solo la. Fa haaka nazman muxiitan bilmuhimmi, fa haaka nazman muxiitan bilmuhimmi wa qad yaxwi tafaasila man yastaxdiru aljumala. Fa haaka jàppal, fa haaka jàppal, nazman way, muxiitan woo xam ne aji peeg la, bil muhimmi ci aji yitteel. Ibnu Malik bi mu taalifee Alfiya muy junne way ci naxwu, am na buntab tasrif waaye taxul mu yaatal ca lool. Ci la ko gaañi tuumaal ne ko yow leeral nga naxwu gépp ak leeral, waaye sarfu nag tooñ nga ko ngir nanga ko ca gàttale. Mu daal di taalif bii Laamiyatul Af'aal, leeral ci lépp lu jëm ci sarf. Moo tax mu ne way la woo xam ne muxiitan aji peeg la bil muhimmi ci lépp lu yitteel ci xam-xamu sarf. Wa qad yaxwi amaana bu làqee at tafaasila teqale man koo xam ne yastaxdiru dana sàkkoo teewlu aljumala mbëmbëstal ya. Waaw, maanaam booy jàng dañ lay jox ay masala ijmaalan, kenn mënul laa tafsilal, kenn mënul laa topp mboolem baat yi ñu ne la baat bii lii lay firi, tarkiib di boolante naan jumla bii li mooy maanaa bi, déedéet. Yow kay yaay jàng yenn ijmaal yi rek jëfandikoo sa xel xam yee ca def. Kenn mënta dem ci àll ba lu ne mooy la lii mooy ngeer, lii mooy ngeer, déedéet. Bu la wanee benn ngeer ba nga xam ne nii la mel, xob yi nii lañ mel, bant bi nii la mel, feneen foo demee di gis ngeer yi waaye xamal foofu lii ngeer la, mooy gañ ma wonoon. Mën naa am daa tuuti rek wala daa gën a rëy bee waaye benn be. Waaye boo bëggee nag ku jàpp sa loxo bi topp àll yëpp, gajj gu ne mu laal ko ne la bii mooy ngeer, bii mooy rab, du sotti. Am njàng noonu la. Waxat yax yi amaana bu làqee man mooy faal bi, man yastaxdiru kuy teewlu al jumala mbëmbëstal yi dana làq tafasila tafsil ya. Loolu waxu ju am solo la, xam ne baax na lool ci kuy jàng luxa wala kuy jàng naxu wala kuy jàng tasrif, war naa xam ne yooyu bu baax a baax. Waaw, parce que yooyu dañoo bokkut, nit ñi dañoo nekk ñett xaaj ci wàllu boobu. Koo xam ne fexe na ba xam tëggi fi'l yi ak mandaxa yi, kooku tasrif yi la, ku xam tasrif la rek. Waaw, xam ne góorgóorlu na ba xam mudaari am fa'ula la cay xiyaas muy yaf'ulu, xam fa'ila la cay xiyaas muy yaf'alu, ak ya ca jàdd xiyaas nangu ñaari anam ak ya jàdd xiyaas doon benn anam rek. Xam ne fa'ala mudaari am yaf'ilu lay doon, bu fekkee daa nekk fi'lu misaal mu nekk waxu yaa. Ku góorgóorlu ba xam yooyu kooku tasrif yi la. Waaye am na koo xam ne moom fexe na ba xam baati luxa yi, baat yu bari, bu mu ko tiimee dana xam ne lii nangam lay firi, te nag xamul awzaan yeeg tëggiin yi, kooku luxawi yun la rek. Ñoom ñaar kenn amu ci solo, kenn ci amul solo. Ki am solo mooy ki xàmmee ñaar yëpp, ki xam awzaan yi, yi xiyaasoo yi jàdd xiyaas, baat bu ne mu mën koo delloo ca cosaan, génnee ca la ca war a génn.
Ba noppi nag yàgg jàng di liir di laaj di jàng ba xam baati luxa yi lu ñuy firi. Kooku mooy ki am ak xarañ. Ñu yem foofu tey. Abniyatul mujarrad wa maanihi wa tasaarifu. Bunt bi day mooy bunt bi ci njëkk di la jàngal tëggiinu al fi'lul mujarrad. Fi'lu da nga koy def ñaari xaaj, muy al fi'lul mujarrad ak al fi'lul mazidu fii. Fi'l boo xam ne mujarrad la, jamiu xurufihi asliya, wa fi'lun mazidun fii, fi'l boo xam ne dañ caa yokk leneen. Léegi li ñuy jàng nii mooy al mujarrad. Al mujarrad, mujarrad mooy al fi'lu alladi xurufuhu kulluha usulun. Wa maanihi ak ay maanaam. Maani jamcu maanan, maanan maf'alun la, maf'al la boo xam ne daa yor maanaam maf'ul. Jamcu maanan maf'alun bi maana maf'ul, wa hiya kathira, yani maani al-fi'l al-mujarrad kathira. Kat tasaarif, ay tasrifam it kadalika kathira, kama turshidu ilayhi as-siga. Sigatul jam, jamcu kasra, jamcu bi niñ ko tëggi rek ci tëggiinu jamcu kasra. Wa amma al abniyatu fa arbaa, abniyatu al-fi'l al-mujarradi arbaatun ala al-qawli al-mashhur, id الفعل لا ينقص عن ثلاثة أحرف. الفعل مهما قصر لا ينقص عن ثلاثة أحرف. Faw rek day mat ñetti xarf: xarfu ibtidaa wa xarfu waqf wa xarfun faasilun baynahuma. Xaraf bu njëkk bi mooy xaraf bi nga tàmbalee, ak xaraf bu mujj ba mooy xarfu waqf, foofu ngay taxaw, ak beneen xaraf bu nekk diggante bi, tàqale leen ñoom ñaar, wa xarfun fasilun baynahuma. Kon ñetti xaraf yooyu mooy la gën a tuuti ci fi'l. Walam yabda bi saakin. Al fi'lu mujarrad aw al fi'lu mutlaqan la yabda bis sukun, id law badaa bis sukun yalzamu minhu hamzul wasl. Fi'l bi bu commencé woon ci xarf buñ sukun, arab bu tàmbalee sukun, da ngay indi hamzul wasl. Wala dammin, fi'lul mujarrad du tàmbalee damm. Allahuma illa ida kaana mabniyan lil maf'ul. Daraba boo ko defoon mabni lil maf'ul, duriba, aw qatala, qutila alqarrasuun, alima, ulimat almasalatu. Waaw, bu dul loolu muy mabniyun lil faa'il te mooy aslu, fi'lu du tàmbalee dàmm. Wala kasrin, ba tey du tàmbalee kasra. Lu tax du tàmbalee dàmm kasra? Li fiqlihima, ad-dammu saqil wal kasra aydan al kasru saqil. Idan al fatxu axaf min ad-dammi wal kasr. Moo tax bu ñu dàqee ne la du commencé sukun, bu commencé woon sukun xam wax day war a ñëw, du commencé dàmm wala kasra, ñaar yi dañoo diis, lu ci def fatxa, fatxa rek lay mën a tàmbalee. Fa laazama awwaluhu al fatx, fa laazama awwalahu al fatx ka aaxiri, xaraf mujj ba it kazalik fatx. Lu tax? Li xifatihi, li anna al fatxa xafiifa, lu woyof la, li xifatihi ngir aw woyofam. Walam yuskan saani, Al fi'lu al mujarrad ida kaana sulaasiyan, bu dee ñetti xaraf la, laa yuskanu al xarfu thani. Limaada? Li annahu law kaana al xarfu الثاني ساكنا قد mën naa am qad yattasilu bihi damiru raf'i almutaharrik, wa ida ittasala bihi damiru raf'i almutaharrik fa yuskanu axiru. Bu boobaa dañuy sukkoon mujj ga, te buñ ko sukkoonee fa yaltaqiyaan, ñaari sukkoon dañuy daje. Lu mel ni kataba, kataba, xarafu ñaareel bu doon daa sukkoon muy kat ba, nga bëgg a wax bind naa tu, te loolu boo ko bëggee wax jokk tu boobu rek xaraf mujj ba foofu day sukkoon, moo tax nga ne katab tu, katabtu, xafiztu. Waaw, léegi katabtu bu fekkoon ne xaraf ñaari bi taa bi daa sukkoonoon ba noppi lay wax ñaari sukkoon dañuy taxe, te loolu amut ci waxinu arab, ñaari sukkoon duñu daje. Moo tax mu ne li annahu qad yattasilu bihi damiru raf'i almutaharrik fa yuskanu axiru fa yaltaqiyaan, ñaari sukkoon daal daje. Kon al fi'lu al mujarrad ida kaana sulaasiyan, xaraf bu njëkk ba dañ koy fatxa, bu mujj ba dañ koy fatxa. Xarfun fasil bi ne ci digg bi kenn du ko sukkoon, mën nañ koo fata faa la bil fath, mën nañ koo kasra faa'i la bil kasri, mën nañ koo damm fa'ula bi dammi, waaye kenn du ko sukkoon. Wala yazidu ala arbaa, yani al fi'lu al mujarrad la yazidu ala arbaati xuruf. Mën naa nekk sulaasi, lu mu tuuti tuuti day mat sulaasi, waaye lu mu bëri bëri it du weesu rubaa yi ñeenti xarf. Idan fala yakunu sulaasiyan, du nekk juróom benn xaraf sulaasi, li allaa yutawaxama annahu kalimataan. Bu doon juróom benn xaraf tegam mën naa nekk ñetti xaraf, bu matoon juróom benn bu la neexee ne ñaari fi'lu la, ñett yi ci ne rek baatu boppam la. Wala xumaasiyan, du nekk xumaasi, ngir lan? Bu doon xumaasi juróomi xaraf, bu ci taaw faa'il jokkee rek day nekk juróom benn xaraf, aji jàng ji mën a yaakaar ne ñaari baat la, ñett yi ci ne baatu boppam la. Wala xumaasiyan li annahu qad yattasilu bihi al-faa'il wa huwa moom faa'il ka juz'ihi, daa mel ne ab xaaj ca fi'lu ba, fa yakunu bihi ay bil faa'il mu soppeeku sitta juróom benn xaraf, fa yatawaxamu al-qaari annahu kalimataan. Wa xarrakuuhu bil fataxaat, ba mu nekkee ñeenti xarf rubaa yi, ñeenti xaraf yëpp dañ leen a maas ay fatxa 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 taxfiifan ngir ak woyofal, fata moo gën a woyof. Waaye nag ñeenti fata yu toftaloo moom day far diis, day woyofa woyofa woyof ba mujj far diis. Te la borom xam ci waxoon, waraqaun yuzil anaama wa xalaahu, lu yomb bay lor lu jafe la. Moo tax ba mu bëggee nekk ñeenti fatxa yu toftaloo, wa adxalu fiha saakina, dugal nañ ci benn sukun li allaa yatawaala minha arbaa, ngir ñeenti fatxa bañ a toftaloo. Waaw, ba muy sulaati yi moom sukkoon du ca am, waaye bu dee rubaa yi dañ ciy dugal benn sukkoon li allaa yatawaala minha arbaa, ngir bañ rek ñeenti sukkoon wala ñeenti fatxa di toftaloo. Sukkoon boobu fan lañ koy def? Wa jaaluhu athani, ñu def ko ci xarfu ñaareel ba, ci lañ am fa'lala, fa'lala comme lan? Daxraja. Wa jaaluhu athani, sukkoon dañ ko def ci xarfu ñaareel li allaa yaskuna axiruhu inda ittisaali damiri rafi almutaharrik bi fa yaltaqiyaan. Waaw, ngir buñ ko defoon ci xarfu ñetteel ba, sukkoon bi bu nekkoon ci ñetteel ba muy faal la, Bés bu ci damiru rafxil mutaxarrik jokkee nga war a sukkoon mujj ga, ñaari sukkoon dajewaat, loolu lañ doon bañ. Moo tax mu ne def nañ ko kon ca ñaareel ba, li alla yaskuna axiru, ngir bañ ñu sukkoon xaraf mujj ba, inda ittisaali damir rafxil mutaxarrik bi fa yaltaqiya. Kon nii noonu. Léegi nag binaaw rubaa yi, rubaa yi moo gën a diis. Waaw, rubaa yi moo gën a diis sulaasi. Sulaasi yi mooy lu am ñetti xaraf, rubaa yi ñeent, kon moo gën a diis. Waaye nag rubaa yi moo gën a néew, baat yi ñëw nekk sulaasi yu, fi'lu yi ñëw nekk sulaasi ñoo gën a bëri fuuf yi judd rek bi rubaa yi. Tayib, léegi kon rubaa yi moo gën a diis, nga door a ñëw ci sulaasi yi fekk muy ñett, faa la, fa'i la, fa'u la, bam mu gën a diis. Kon gannaaw faala la ma gën a diis, fa'u laa ci topp. Gannaaw fa'ila kasra moo gën a diis, fataa rek moo woyof muy faala. Loolu tax bind bi njëkk bi bu lay jàngal, bu lay njëkk wax faala la ma gën a diis, tegal la ca fa'ula ba ca topp, teg ca fa'ila, mujjee faa la ba gën a woyof. Waaw, kii door a tàmbali jàng téere bi njëlbeen bi da nga koy yàkkamti sawar ci, bala ngaa sonn fekk la diisoon jafe yoo xam nga ko ba pare, door a defal yu woyof. Loolu looloo tax mu tëralee ko noonu. Mu ngi wax ne wa zakaraha annaazim. Annaazim aji taalif yi, aji way ji, daa njëkkee faala la, muqaddiman al asqal, la gën a diis muy faala la, fa saqiil topp aji diis ja muy faala bi dam, i'tinaan bima yasqul, ngir sonnee la gën a diis rek, fa yaqillu al kalaamu alay. Fa qaal, mu ne la bi fa'lala al fi'lu du tajridi aw fa'ula ya'ti wa maksura aynin aw ala fa'ala. Al fi'lu du tajridi bay boroom ak rafle, yaani al fi'lu al mujarrad, ya'ti dana dikk bi fa'lala mbir mu muy tëggooni fa'lala. Al fi'lu al mujarrad mën naa nekk rubaa yi tëggoo comme fa'lala benn, aw fa'ula wala mu tëggoo fa'ula bi dammi, wa maksura aynin ak mbir mu muy lu ñu kasral ayn fa'ila, aw ala fa'ala wala mu tëggoo ni fa'ala. Tartib bi li ko am solo la, jàppal ne bu ñu waxee bu njëkk bi mooy fa'ala la, bu ñaareel bi mooy fa'ula, ñetteel bi fa'ila, bu ñeenteel bi bu mujj bi mooy fa'ala. Waaw, rubaa yi nag lu mel ni ci misaal daxraja, noonu lañ koy faral di misaale, wala lu mel ni xar, lu mel ni xarxara, wala lu mel ni xardaba. Xardaba mooy dog na, lu mel ni xardaba, xardaba dog na, wala lu mel ni xashraja, xashraja yooyu ay faala la, xashraja wala xardaba wala daxraja mooy faala la. Ñeenti xaraf yëpp aslu lañ, fi'lun mujarrad la. Waaw, sulaasi yi moom yëpp, ñetti sulaasi yi fa'ula, fa'ila, fa'ala yëpp ay aslu lañ. Rubaa yi fa'la la ji rek mooy boo xam ne ñeenti xaraf yëpp aslu lañ. Boo gisee beneen tëggiinu rubaa yi xamal ne yokk nañ ca, masidun fiihi la, muy ñoom af'alaak, faalaak, faxalaak, yooyu danañ ci ñëw insha Allah. Abniyatul mujarradi wa maanihi wa tasaarifu. Ginnaaw loolu ñu leeral ci bayit bi njëkk ci bunt bi mooy bii: bi fa'lala al fi'lu du tajridi aw fa'ula ya'ti wa maksura aynin aw ala fa'ala. Al fi'lu, fi'lu du tajridi bay boroomuk raflel, fi'lun boo xam ne mujarrad la, dañ koo raflel ci xurufu zawaid. Ya'ti dana dikk Bi fa'lala, mbir mu muy tëggoo ni fa'lala bi rubaa yi, ñeenti xarf. Aw fa'ula, wala mbir mu muy tëggoo ni fa'ula bi damm. Wa maksuura aynin, ak mbir mu muy lu ñu kasra ayn, fa'ila bil kasr. Aw ala fa'ala, wala mbir mu muy tëggoo ni fa'ala bil fath. Xam nga fi'lu ñaar la: al fi'lu mujarrad ak al fi'lu mazidu fii. Mazidun fii mooy fi'l boobu nga xam ne dañ caa yokk beneen xaraf wala yeneen xaraf mu toll noonu mu toll. Daañ ca ñëw ca kanam. Lii muy jàngale mooy al fi'lul mujarrad, mooy fi'lu boo xam ne boo ko xoolee da ngay fekk ne xaraf ya ca nekk yépp benn bu ci nekk aslu la, xarfu zaayid amu ci. Moom la tuddee al fi'lu zu tajrid. Yaati day dikk bi fa'la la, day tëggoo ni fa'la la di ñeenti xarf, ñeenti xarf muy rubaa yi, ñeenti xarf yoo xam ne yépp nag ay usul lañ. Bu boobaa nag mën naa nekk laazim comme mën naa nekk mutaaddi. Dañ koy fire, dañ koy misaale lu mel ni xasraja inda al mawt. Xasraja, xasraja laazim la, wala mutaaddi comme qarbaba, qarbabahu dog na ko, boobu mutaaddi la. Lu bari ñu koy misaale comme daxraja. Daxraja nag kenn na nga ko firi rek, mën naa nekk laazim, mën naa nekk mutaaddi. Kon jàppal ne al fi'lul mujarrad mën naa mat ñeenti xarf, bu boobaa day tëggoo ni fa'la la. Waaye beneen rubaa yi boo gis bu tëggoowul fa'la la rek, xamal na am na xaraf buñ ci yokk, mazidun fiihi la. Benn aw fa'ula, wala boog muy sulaasi di ñetti xaraf, tëggoo ni fa'ula bi damil ayn, wala wa maksura aynin mu tëggoo sulaasi ñetti xarf bi kasril ayn fa'ila, aw ala fa'ala, wala fa'ala bi fathil ayn. Bu dee fa'ula bi dammi daan ci ñëw léegi, moom it daanaka yëpp laazim lañ, daanaka yëpp rek ay laazim lañ, lu mel ni karuma, sharufa, azuma, majuda, saxura, kabura, bari na. Wa maksura aynin biñ kasra ayn moom mën naa nekk mutaaddi, mën naa nekk laazim, doonte laazim gaa gën a bari. Aw ala faala, wala mu tëggoone faala bil fatxi, moom it day nekk laazim di nekk mutaaddi, te mu nekk mutaaddi mooy li ëpp. Kon al fi'lul mujarrad ñeenti tëggin yi dong lu am, muy faala bil fath, fa'ila bil kasr, fa'ula bi dammi, fa'lala bi rubaa'i. Beneen tëggiinu fi'lu boo gis bu bokkul ak ñeent yi rek masidun fii, dañ caa yokk. Boobu leer na. Tad'ifu thani nawanna alyaa axiruhu aw aynuhu kalwuquuci qallama nuqila. Ñeent yooyu faala, fa'ila, fa'ula, fa'lala, noonu mooy tartib bi nga xam ne moo wér, waaye moom daa njëkkee fa'lala teg ca fa'ula, indi fa'ila, mujjee fa'ala. Ngir lan? Fa'lala ba gën a diis moom la njëkk a wax, fa'ula bi dàmm ci topp gën a diisaat mu teg ko ca, door a indi fa'ila, mujjee fa'ala ba gën a woyof, ngir njëkkee wax yu diis yu jafe yi. Comme da ngay door a tàmbali téere bi, bala ngaa sonn wala ngay taay rek fekk yu jafe yi moom jeex nañ. Tad'ifu saanin, ful aji ñaareel, ni mu ko limee bu ñaareel bi mooy fa'ula, fa'ula bi dammi.
Faula bi dammi ñu ful ko mu nekk mudaaf. Qallama nuqila, néew na buñ toxalee ko anil arab, jëlee ci arab yi. Mudaaf, borom kitaabu tasrif, borom nuzhatu zarif ne woon na la maa aynuhu wa laamuhu min jinsi huwa al mudaafu biduni labs. Bépp faal boo xam ne xaraf ba ca digg ba ak xaraf bu mujj ba benn xaraf la, ñaari baa fa nekk wala ñaari miim wala ñaari laam, loolu la ñu tuddee mudaaf. Léegi mudaaf boobu nag xaaliban dañ koy idgaam, dañuy jël benn xaraf ba soppi ko ak shidda ca kaw moroom ka. Moo tax ngay jàng jalla, xalla, azza wala xaffa, radda, madda. Loolu mooy al fi'lu mudaaf. Fi'lu mudaaf yooyu nag ay faala bil fatxi lañu woon wala faila bil kasri. Amma faala bi dammi mooy bu ñaareel bi nga gis ko mu nekk mudaaf, loolu la wax ne qallama nuqila an il arab, qallama nuqila an il arab. Ka comme lu mel ni labubta, xelu nga, gis nga labuba mooy xelu na, labubta xelu nga yow, lababatan ak xelu. Boobu faala bi dammi la te mudaaf la. Xaraf bi ci digg beeg bu mujj bi yëpp ñaari baa la, ñaar benn xaraf bi la muy baa. Mudaari mi day nekk talabbu, danga xelu, bil fath. Borom qaamus ne na labba wala nadira lahu, amul ndend, mooy faala bi dammi bu nekk mudaaf. Fa anta labibun, aji xelu mooy ismu faa'il, wala anta malbuubun, malbuub bi maana du lubbin, borom xel nga. Wajaa dikk na sax ka farixa, nekk faila bil kasri, ñu fatxa mudaari'u, comme ni ngay jàngee farixa yafraxu. Mu bàyyi koo kon ci labba, bàyyi koo ci labiba yalabbu. Teg ca wa damumta, damumta gii firi xeebu nga wala gàtt nga, damaamatan ak xeebu. Fa anta damimun, damim mooy ismu faa'il bi, aji xeebu nga, ay xaqiir. Waaye damumta, borom qaamus nee na wa yusallaf, nangu na da ma ma, dami ma, damu ma. Moo tax kon moom du soxla bi daami dong. Maftuuxu buñ ko fataaxee muy damama ka sadda, day mel ni sadda. Sadda da nga jàng ci biir téere bi ne day nangu ñaari anam ca mudaari'u, muy yasuddu ak yasiddu. Yokku ca wa sharurta, sharurta mooy bëri nga aw ay, shararatan ak bëriw ay mooy masdar bi. Fa anta ismu faa'il bi mooy sharirun wala shirrirun. Sharir ku bëri aw ay nga, shirrir ku bëri aw ay lool, muy siixatul mubaalaxa. Moom it borom qaamus nee na wa yusallaf, nangu na shararta, sharirta, sharurta. Dolli ca wa fakakta gii firi dofe nga, fakkatan ak dof mooy xamuqta. Moom it nangu na fakku ka. Mook dabu bat gii firi bëri na mbët, al ardu suuf si, dabu batil ardu ay kasurat dibaabuha. Waaye moom wa jaa ka farixa muy dabiba ya dabbu, comme ni ngay jàngee farixa yafrax. Wa azazat, azuzat wala azazat muy xat na buntu pay an naaxatu gëlëm gu jigéen gi, ay daaqa ixliluha. Ixlil mooy buntu pay. Waaw, azazat wala azuzat sulaasi la, dañ ko jëfandikoo afala ka aazat, aazati naaqatu.
Ismu faa'il bi fa hiya azuzun, bu dee azuzat azuzun, bu dee af'ala ba a'azzat mu'izzun, mu'izzun. Ci gëlëm gu jigéen lañ koy melal. Sagam mbirum jigéen la, góor bokku ca, moo tax jërul def taawu ta'nis, mu'izzun ngay wax rek, comme ni nga doon waxee murdi'un, xaamilun, xaa'idun, yooyu xam nga ko. Yooyu nga xam ne mbirum jigéen rek la, daanaka du jar def taawu ta'nis. Boo ne xaamil rek dañoo xam ne jigéen la, parce que góor du ëmb. Mi ngi noonu. Kon daal faxola bi dàmmi yi nekk mudaaf mooy yi ñu wax, te yii gis nga ko bu baax. Yenn yi ay musallaf lañ, dañoo nangu fata, kasra, damm. Yenn yi nangu fata ak damm. Daanaka labu ba rek moo ci faxola bi dammi piir nekk mudaaf. Te labu ba googu sax neew na la wajaa ka farixa, muy labiba. Looloo tax mooy la tadifu saanin, ful bu ñaareel bi, bu ñaareel bi mooy faxola bi dammi mu nekk mudaxaf. Loolu qallama nuqila. Fi'lun mudaxaf nag ci ibaara bi, bu la neexee wax mudaxaf, bu la neexee wax mudaaf. Aw anna al yaa, wala ne yaa axiruhu mooy ak mujjam. Faxola bi dammi nga xool xaraf bu mujj ba mu ràgg ak yaa, loolu qallama nuqila an al arab moom it. Fi'lu boo xam ne xaraf bu mujj ba daa ràgg mooy fi'lun manquus. Faxola bi dammi la la wax ne pour mu nekk manquusu yaa qallama nuqila. Mutasarrifan, maanaam xaraf bu mujj ba ràgg tey soppeeku. Laa ka ramuwa, waxuma lu mel ne ramuwa ak waawa ca mujj, waaye loolu moom dañ koy wax rek ci taajub, ku mën a sànni lool ba ñu yéemu ci mën a sànneem, moom lañ naan ramuwa aka mën a sànni, ramuwa aka mën a sànni. Dañ koo tëgg noonu ngir taajub, waaye du mutasarrif bu ñuy tëggal ay mudaari'u ci amru. Kon li tax muy wax dëgg-dëgg muy faxola bi dàmmi xaraf bu mujj ba di yaa, ka nahuwa, mooy lu mel ni nahuwa, nahuwa xelu na. Nahuwa bil i'laal, maanaam ci ragal. Ragal buñ ko waxee mooy xaraf bu ràgg nga dindi ko teg fa beneen xaraf bu ràgg. Benn waykat ne woon na wa ja'lu xarfi illatin fi mawdi'i aaxara bil i'laali indahum du'i. Wa ja'lu xarfi illatin fi mawdi'i aaxara bil i'laali indahum du'i. Jël xaraf bu ràgg teg ko ci palaasu beneen xaraf bu ràgg, loolu mooy i'laal. Comme nahuwa doonte i'laal nañ ko it, mën naa misaal li ñuy wax faxola bi dàmmi la, yaa moo ca mujj, yaaga nag dañ koo dindi teg fa ak waaw, loolu mooy i'laal. Li asalati laami, ngir cosaanoog laamu baat bi mooy xaraf bu mujj bi fii ci ràgg. Waaw, fi'al bi comme dañ koy mandaxaani faala, moo tax buñ ne faawu baat bi rek mooy xaraf bu njëkk ba, aynu baat mooy xaraf bi ci digg bi, laamu baat mooy xaraf bu mujj, nga bàyyi ko xel. Na huwa fa huwa nahiyun, aji xelu la, mooy ismu faa'il bi. Jam'uhu anhiyaa'u, dañ koy jam'u af'ilaa'u, anhiyaa'u way xelu. Aw wala ñu jam'oo ko nahin, nahin jamu taksir moom it way xelu, wala sax nga kasra nuun gi nihin way xelu, nahin wala nihin bil fath wal kasr. Way xelu muy nahin wala nihin moom lañ jamuwaat nahuun muy jamu jamu. Loolu li muy firi mooy kaamilu nuhya, ku mat am xel. Kon mi ngi noonu, daanaka benn fi'lu boobu rek lañ ci gis muy faula bi dàmmi nekk manquusu yaa, aw anna al yaa wala yaa aaxiruhu nekk ci mujj faula bi dàmmi, qallama nuqila an arab. Aw aynuhu Wala aynu baat bi ràgg ak yaa. Fi'lu boo xam ne aynu baat te mooy xaraf bi ci digg bi daa ràgg, moom lañ daan wooyee ajwaf. Ajwafu yaa bu dee yaa la ràggee, nga gis faula bi dàmmi mu nekk ajwafu yaa. Loolu yëpp qallama nuqila an arab. Ci misaal ka mooy lu mel ni hëyu a, hëyu a gii firi taaru na bi tasxeex ci wéral gi tanbihan alal asli ngir yeete ci cosaanul xarf. Hëyu a li muy firi mooy xasunat hayatu, aw melokaanam taaru na. Borom xaamus nee na nag wayu sallas daa nangu hëya a, hëyi a, hëyu a. Waaw, maanaam ca xaamus woon ne arab day wax haa xadd haa taaru na, yahaa u dana taaru wala yahi u dana taaru. Moo ko hayu a comme karuma bi i'laalil awwalayn. Aw aynuhu muy aynu baat bi nekk yaa moom faxla bi dami qallama nuqila an arab aydan. Kal wuquuci, kal wuquu niki taaddi, maanaam ak jalgati. Yow li nga gënoon a miin mooy laazim ak mutaaddi. Fi'lu bi am maf'ul bi nasab ko, moom lañu tuddee al mutaaddi. Bi dul am maf'ul bi bu amee faa'il rek wax ja mat, wala bu soxlaa lu ca topp da koy jar ak xaraf, lañu daan tuddee al laazim. Waaye ci beneen ibaara dañ koy woowee maanaam bu dee mutaaddi ñu tuddee ko al waaqi, al fi'lu al waaqi bi maana al fi'lu al mutaaddi, wal laazim bi maana al qaasir. Kon na nga daan waxee al laazim wal mutaaddi, ba tey bu la neexee nga wax al qaasir wal waaqi. Al fi'lu al qaasir mooy al fi'lu al laazim, al fi'lu al waaqi mooy al fi'lu al mutaaddi. Kon jàppal qaasir ak waaqi. Boo ko doon ibaara ci masdar na nga doon waxee al luzum ak at taaddi, fii da ngay wax al qusuur ak al wuquu, moom la jëfandikoo fii. Kal wuquu yani ka an yakuna fa'ula bi dammi fi'lan waaqi'an ay mutaaddiyan qallama nuqila an al arab, néew na buñ ko toxalee jëlee ci arab yi. Moo tax chart bi mu ne ay wuquu'ihi ay taaddihi. Waaw, borom Nuzhatu Zarif gàttloon na la ko ne la buntu boobu moom muy soxla bi daal ni léppam laazim la. Walam yakun li fi'lihi maf'ulu idi luzumu xatmuhu manqulu, léppam rek laazim la. Loolu tax soxla bi daal ni balaa nekk mutaaddi dañ koo tadmin. Tadmin mooy ñu àbbal ko firi, firi ko jox ko beneen maanaa bu bokkul ak la doonoon maanaam dëgg-dëgg, ci lay door a mën a am maf'ul. Waaye feeg soxla bi daamee ngi firi lam war a firi laasim dong lay doon. Moom la tuddee fii bi tadmin, tadmin lambal firi. Ka niki raxubakum duxulu fi taatil karmaani, raxuba yaatu na la daan firi. Ka qawlihi taala wa daqat alayhim al ardu bima raxubat, bima ànd ak li nga xam ne raxubat yaatu na ko moom suuf, loolu laazim la. Waaye boo ko firee raxuba ëpp na, raxubakum ëpp na leen, adduxulu dugg, bu boobaa raxuba fi'lun maadi, adduxulu faa'ilun marfuun bi damma kum maf'ulun bihi muqaddamun mabniyun ala sukuni fi mahalli nasb fi taa'atil karmaani. Yaa ko àbbal firi moo tax mu mën a am maf'ul bihi. Beneen shahid, wa inna busran qad talua al yamana, wa inna busran qad talua al yamana. Talua li muy firi mooy fenk na, taluati shams wala talaati shams. Waaw, léegi nag boo ko firee talua jublu na wala talua joti na, mu nekk mutaaddi mën a am maf'ul. Moo tax mu ne busru qad talua joti na al yamana. Talua fi'lul maadi mabni ala al fath Wa faa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu huwa, al yamana maf'ulun bihi mansubun bil fath. Ci wax yi Yonent sallallahu alayhi wa sallam, hada busrun qad talua al yaman, ay qasadaha, qasada al yamana min Najd. Kon gis nga ko, faala bi dammi kal wuquu'i, ni ki mu nekk mutaaddi, qallama nuqila an al arab, du nekk mutaaddi lu dul dañ koo tabni, comme niñ ko defee raxuba, raxubakum ñu firee ko wasi'akum, xad talua, talua ñu firee ko balaxa, talua al yamana ay balaxahu. Mi ngi noonu. Raxubakum duxulu fi taatil karmaani nag, bu la neexee karmaani bil fath wala kirmaani bil kasr, turu ab gox la rek. Gis nga kon bind bi ci gàttal dalaa wax ne faxula bi daam mi pour mu nekk mudaaf lu néew la. Faxula bi daam mi nekk manquusu yaa lu néew la. Faxula bi daam mi nekk ajwafu yaa lu néew la. Faxula bi daam mi nekk mutaaddi ba tey lu néew la. Kon faxula bi daam mi ngi noonu, dàqal na ko ak tadif, dàqal ko ràggee yaa, dàqee ko maanaam mu ràggee yaa ca mujj ga wala ca digg ba, dàqal ko ak taaddi. Waaw, li mu la waxoon nag, aw anal yaa axiruhu aw aynuhu, yaa ne ca mujj ba wala ca digg ba, loolu lañ doon bañ. Waaye nag xaraf bu njëkk ba moom mën naa nekk yaa. Boo xoolee phrase bi nee na laa faa uhu, waxuma faawuk baat ba, moom mën naa nekk yaa. Lu mel ni yamu na, barkeel na, yum na ak barkeel muy masdar bi. Fa huwa ayman, aji barkeel la. Wala sax yamu na ñu firi ko firi mabniun lil maf'ul, doonte doonu ko, yamu na barkeeleef na, bu boobaa fa huwa maymunun. Lu jublu ci wa ka uniya fa huwa maymun. Kon xaraf bi ci digg bi lañ dàqal ne duy nekk yaa lu dul lu néew, moo xaraf bu mujj bi. Amma xaraf bu njëkk ba mën naa nekk yaa. Fi'lu boobu nga xam ne xaraf bu njëkk bi yaa la it, jàppal ne fi'lun la boo xam ne misaal la. Yow la nga gënoon a xam ci al fi'lul misaal mooy ay waqafa ki waada, yooyu nga xam ne waawoo ko commencé. Waaye fi'lu misaal mooy fi'l bu commencé xaraf bu ràgg rek, bu dee waaw wala yaa ñoo ca yem. Yamu na fi'lu misaal la, lu mel ne ay yasara yooyu. Nga bàyyi xelit ne lim ko dàqal mooy nekk aju wafu yaa wala nekk manquusu yaa. Amma aju wafu waaw wala manquusu waaw moom fi'lu bi daam mi da koy nekk. Wala waaw, waxuma waaw mutlaqan, fi'lu bi daam mi waaw mën naa nekk ci xaraf bu njëkk ba, mën naa nekk ci xaraf bu digg ba, mën naa nekk ci xaraf bu mujj ba. Ci misaal lu mel ni wadu a, wadu a mooy leer na, wadi mooy aji leer, wadi ul wajh. Wadu a jàpp na, moom lañ tëgg tafaxala, tawadda yatawaddau min wadu a. Wadu a gis nga faaw baat bi waaw la. Wala taala aynu baat bi waaw la, mi ngi bàyyeekoo ci tawwu la. Saruwa laamu baat bi waaw la. Kon waaw moom mën naa nekk fu ne. Saruwa mooy firi nekk na ab sang. Borom qaamus nee na wayu sallas, dañuy wax sara wa sari wa saru wa, bi maana sharuf, bi maana sharuf. Wa huwa moom faula bi dammi li maana ñeel na maana moo xam ne man képp koo xam ne yaquumu dana sax moom maanaama bihi ci moom, majbulun alayhi, ku ñu ko bindee la, ku ñu ko mooñaale la. Fi'lu yi tëggoo faula bi dammi la ñuy firi day nekk maana moo xam ne lu Yàlla mooñaale nit ki la, bindee ko noona, du moom moo ko melal boppam. Ci misaal lu mel ni jabuna, ragal na, al jubnu ragal, Yàlla koy bindee nit. Wala shajua, jàmbaar na, ak njàmbaar kadalika Yàlla koy bindee nit. Lu mel ni taala, gudd na, bàyyi ko ci tawwu la, Ba tey njool njool nekk ku gudd, Yàlla koy bindee nit. Moo xasura gàtt na, wala xasuna taaru na, xabuxa bon na, ñaaw na, yooyu yëpp majbulun alayhi. Kon fi'lu yi tëggoo fi'lu bi damme seen maanaa day nekk loo xam ne lu Yàlla di mooñee nit ki. Wa huwa li maanan alayhi man yaqumu bihi majbulun. Aw wala muy melokaan woo xam ne kalladi day mel ni la nga xam ne xat jubila bindeef na ko alayhi ci moom. Wala sax melokaan la woo xam ne Yàlla bindeewu ko nit ki, nit ki góorgóorlu ba mel noona, wala ñu yar ko ba mel noona, waaye nag melokaan wa daa sax ca moom lool, mu ràññee ko ca ba mel ni luñ ko mooñaale. Baat yooyu fi'lu yi war maanaa yooyu ba tey dañu tëggoo fa'la bi dami. Aw kalladi alayhi qad jubila. Loolu mooy lu mel ni sha'ura, ku mën a way mën a way way jàppante ci moom ba mel ni luñ ko bindee la far, ñu ne sha'ura. Wala ku foor ci fiq lool faquha, wala ku am fasaaxa lool fasuxa. Liman kaana ci salaasatu lahu ka tab, koo xam ne ñett yi dañoo sax ci moom ba mel ni luñ ko bindee. Yooyu mooy maanaa yi fa'ula bi dammi.